Yàlla dogal na itam daan na di loolu may la, daan na di fekk benn détail mu jafandu ca balaa bàyyi détail bi dina mujj nekk cëslaay ci civilisation asamaan. Parce que civilisation benn rek la, mooy bi jóge ci kaw asamaan. Moo tax kilifa yi wax ci histoire Bagdad bi wax ni choc des civilisations, seen conseillers yi am xam-xam dañ ko dabaatal ni erreur gënu ko garaaw, parce que benn lam daal du jib, te benn civilisation rek moo am, mooy bi jóge kaw asamaan. Yii ci des yépp ñoom dabaatal nañu ko ba wax sax, parce que boo amee kilifa gu xamul fu àdduna toll, bu waxee yow yaay dabaatal la mu wax bala ko waxama toroxal. Loolu la. Mais choc des civilisations mënul nekk, parce que civilisation benn rek la, te benn lam dal du jub, moo tax mënul nekk. Moo tax ñu dabaatal ko wax variété de culture. Pexe amul, bu sa kilifa waxee musiba yaa koy suturaal. Waaw waaw. Loolu moo tax daan na fekk benn détail mu jafandu ca détail ba bu mu xëy civilisation asamaan mën ci sukkandiku. Yonent bi daan na ko def.